Bi yee waa Sénégal.
RFM matin, 7h40, sunu gan El Malick Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm ci RFM matin, di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaa yor lépp luy xabaar ak jokko ci Pastef, parti Ousmane Sonko, jiite itam wala bokk nekk ñaareelu njiitu commission bi yittewoo loola itam ci seen mbootaay googu ngeen di woowee Yewwi Askan Wi. El Malick, li ñu bëgg a junj ak yow bëri na. Dañuy njëkkee Kër Massar ak dimanche la ngeen fa amal meeting bu mag boobu nga xam ni ñu bëri jël nañ fay kàddu, rawatina seen njiital parti Ousmane Sonko, ak ñu bëri ñu jàpp ni gën naa dëgëral kàddoom jëmale ci jàmmaarloo gi muy jàmmaarloog nguur geek ka ko jiite di Macky Sall. Bu ñu la laajee njëkk, bu ne Macky Sall fii ñu jëm ak moom daf ñuy faat mbaa ñu faat ko, waxin la wala rotal bakkan dëgg la ci nun ko mën a déggee? Moom la ñuy lay njëkk laaj, El Malick.
Jërëjëf sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges, di nuyu mbooleem Groupe Futurs Médias, waaye tamit mbooleem auditeur ak auditrice fépp fu ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax mu doon njëriñu askan wi. Di wax ni week-end bi ñu weesu, maanaam ci dibeer ji, amal nañ benn meeting boo xamante ne nii am na ñu ko woowee rentrée politique, waaye li ko gënoon a tax a jóg mooy rendre hommage ñoo xamante ne ni seen bakkan rot na ci yoon wi nga xam ne nekk nañ ci depuis 2014 ba léegi. Ñu mën ci ràññee ku ñuy wax soxna Mariama Sagna, nga xam ne ginnaaw meeting bu ñu amalee woon ca même barab booba ci la bakkanam rote, te dañ ko doon jéem a sàkku ba faat ko. Dossier bi booba ba léegi ñu ngi xaar justice yooyu ci yàbbiwu ci. Ba léegi mënuñu xam lan moo xew, lan moo ko sooke.
Ci sunuy xibaar, dossier boobu ñi ngi ci jàppoon ñu ngi ci kaso bi ba léegi. Dafa am appel bu parquet bi def, loolu la ñu war a àtte ci chambre d'accusation cour d'appel, waaye tegees na ci loxo gën gaa yées ñeenti nit jàpp juróom. Loolu moom dañul.
Loolu dañul, waaye li ñu jaaxal mooy mu ngi bëgg a yàgg, te gis nañ fi yeneen dossier yoo xam ni yaakaar naa ne dañ ko taxañ, accéléré ko, def ko seen système fast track. Moo tax chaque fois dañuy xaw a jaaxle ci doxalinu yoon ci mim réew, mooy yi nga xamante ne ni xëy na amul ci ñoom intérêt politique ñu accéléré ko, yi nga xamante ne nii mën nañ ci faagaagal koo xamante ne nii dafa nekk seen adversaire politique, ñu bëgg ko taxañ, bëgg ko saax-saaxee, am nu ñu ko def. Looloo waral.
Mais est-ce que mën nañu wax accéléré fi ñu toll ni, El Malick, ndax mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko, dañ ni yóbbu nañ ko ci kanamu chambre criminelle, waaye kenn jàppagul bés. Kenn fi ñu toll ni mëneesul wax ba xam àtte boobu mooy jiitu yeneen mbir yi ko yi mu fi fekk. Xam nga mëneesu koo wax ndax jàppaguñ bés, jàppaguñu date ngir àtte.
Xam nga, bu ñu ko waxee tëbuñu wax ko, ndax dafa am yeneen dossier politique yu fi jaar, ñu gis nu ñu ko doxalee, mu di bu Khalifa Sall, bu Karim Wade ak yeneen ak yeneen. Waaye président Ousmane Sonko ci boppam, ci 48 heures def nañ ci lépp ba lever immunité parlementaire am, bëggoon ko taxañ dugal ko su dul woon ak sénégalais yi tey waxatuñu ko. Pour revenir ci meetingu Kër Massar bi, dañu jóge dugg ci at mu bees, def loolu ñuy wax rentrée politique 2023, rendre ci hommage mbooleem ñi nga xam ne seen bakkan rot na, moo xam ci événement mars yi la, moo xam ci événement juin la, moo xam ci yeneen événement. Waaye tamit sàkku ñu bàyyi ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso bi te ay otage politique lañu, ñoo xamante ne nii ñii dañoo def ay post ñu jàpp leen, ku mel ni Fadilou Keita, ñii dañ doon live ñu jàpp leen, ku mel ni Diop Taïf, kenn ki da doon dox wetu port parce que post yi muy def ci Facebook neexu ko, neexu leen, ñu jàpp, muy ku mel ni Ndongo Diop. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo dem taxaw buntu primature naan libéré Pape Alé, ñu jàpp tëj. Ñoom Ousmane Diagne ñi génn bu yàggul publier ñetti emoji yi reetaan, ñu jàpp tëj. Waxuma la nag ñooñu ñuy wooyee force spéciale te ñu ñuy wax farce spéciale, nga xam ne ku mel ni Soxna Ami Dia, ñu xañ ko njabootam, li xew ci ginnaaw événement yépp ñu rate ko, kenn xamul ay njabootam ci yan condition la ñu defee seen ubbite école, ci yan condition la ñu nekk jamono yi xale yi, ainsi de suite. Ndax lan? Transféré na nit Koppar 25 000, xaw ma 35 000 francs, ñu ne nit kooku noonu dañ ko boole ci ñi ñuy wax force spéciale yi. Kon yow tamit da nga doon financer force spéciale jàpp. C'est-à-dire que dañoo nekk ci réew moo xam ne léegi transfert sa xarit wala sa mbokk wala koo bokkal Pastef 10 000 francs sax mën nga ci dugg kaso. Loolu nag li ko waral mooy
C'était pour rendre hommage nga ne ay ñi nga xamante ne xëy na ñu ngi ci génn nañ àdduna, te itam addu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaso bi te ngeen jàppee leen ay.
Du loolu kese, foofu laa doon daanele, waaye wax ci dund gu métti gi. Wax nañ ci rapport Cour des comptes bi. Wax nañ ci lu soxal askan wi.
Seulement le débat était plus axé ci mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko moo ci gënoon fës, en tout cas ci kaddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkki na ko.
Gënu ci fës parce que liñ fa wax yaakaar naa bëri na. Xëy na ñu bëri jóg nañ nag ci seen biir wax ne président Ousmane Sonko kenn du nangu mu dem procès, mais daf doon am solo ñu wax leen fi ñu yem léegi ci dossier bi. Mooy comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, yegg nañ ci terminus. Te
Loolu mooy tekki lan? Du ma dem.
Yegg nañ ci terminus, dafa leer nañ. Xam nga lu tax? Dossier bi ba mu commencé ba léegi amul lu ñu tegul ci deru président Ousmane Sonko, muy papa, nekk doom, nekk borom kër, am mbooloo, am lépp. Suba ngoon, guddeeg bëccëg, lu ngeen xalaat ci lu salte, ci lu ñaaw loo xam ne musuñu ko gis Sénégal, ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci deru kooku, ba ci bind ay livre, ba ci def loo xamante ne ni tey xëy na kooku su fekkoonte ne du ko dëgër ci wàllu bopp, waaye du ko dëgër physiquement, heure bi mën na sa xaru.
Waaye sëñ Malick
Tellement li ñu teg ci kawam. Non, damay daaneel foofu, dafa am solo parce que loolu nga koy def ci doomu aadama ci lan, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye ci lu dul dëgg, lu dul yoon, loo xam ne seen ndaw lañ utiliser ngir xeexee ko pour dal ci adversaire politique boo xam ne ginnaaw bi ñu toogee ay at di wër lu ñu teg ci kaw deram, ci wàllum yorin, ci wàllum dara, mënuñu ko am, ñu bëgg ko utiliser ne dañ ciy faagaagal opposition, te mbir ma lépp leeral ne ci ba ñu commencé ba léegi. Complot ndax ba ñu commencé ba léegi.
Duñu bàyyi El Malick, duñu bàyyi tribunal àtte, ndax fii bis bu ñu demee ci kanamu tribunal ñu teg Sonko àtte ko àtte boo xam ni jaaduwul, loolu moom xel xalaatu ko, kenn du ko nangu. Kon kay nag na dem rek ñu àtte.
Babacar, sëñ Babacar.
Ñàkk dem ci àtte gi.
Sëñ
Loolu itam dina indi jiixi jaaxi ci xelu ñeneen ñi ni bu Sonko demul.
Yow Yow ci sa bopp amul benn jiixi jaaxa ci sa xel, lu leer laa lay wax te xam nga ko.
Kon am na lu mu def.
Xam nga lu tax? Mais dossier ba mu commencé ba léegi, kiñ ne moo tuumaal indiwul benn preuve teg ci table ji ba ñu 2 at, benn wax, benn laa wax, du sax am message. Ba pare ay kàcc la ba ñu commencé ba léegi, yónnee na ma message, amoo numéro Ousmane Sonko, def na nii, def na nii, soxlawul sax ñëw ci détails yi. Mais xam nga la moo am solo? Naka ngay ñëwee ci dossier boo xam ne la waroon a jeexal mbir ya ca gendarmerie mooy certificat médical bu wone ne dara xew fa, nga teg fële certificat médical? Maanaam yow tey Georges wala Babacar wéet ngaa sa coro wala sa borom wala ku mën di doon.
Teñ koo bañ a misaale ci ñun yow itam.
Waaw, ah non, dafa métti. Xam nga nag dafa métti, kon war ngeen xam ne dafa métti ñi toog sax ci télé yi ak rajo yi guddeeg bëccëg di ngawti ngawti.
Sëñ Sëñ Sonko kat moo ca dem, moo dem ca bërëb ba.
Non, defal ndànk rek. Defal ndànk rek Babacar, fa ngay dem xaw ma ko, fa may dem xamoo ko, fa keneen di dem xamuñu ko. Chacun a sa vie privée. Bu ñu dugg ci loolu, gis nga ñun on est même en train de nous mettre en danger sans le savoir. Mooy lan? Tey ngeen génn, kii ne yuuxu ne ah kii de, wala sax nga yow romb nit di ko yóbbaale, mu yuuxu ne daf ma doon sàkku. Certificat médical maanaam mënu la yow disculper. C'est extrêmement grave, c'est un précédent dangereux. Donc foofu la dossier ba waroon a yem.
Foofu la waroon.
Waaye ñoom ñu ne ñu dëgër bopp ne dañ ciy ngoy, dañ ciy ngoy saa yu ñuy continuer.
Am na xeetu viol yoo am na xeetu viol yoo xam ni certificat médical mënu koo firndeel.
Waaye sëñ Babacar, sëñ Babacar, wax ja xam nga fan la waroon a ferenkulaayoo? Ca rapport d'enquête ba.
Justement, ci rapport d'enquête boobu laa bëgg a ñëw.
Bu gendarme, non, dafa ndànk, ca interrogation bu section recherche bu njëkk ba déjà, balaa ñuy ñëw sax ci ay waxu rapport d'enquête. Waxuma la nag ndaw si ci boppam nga xam ne moom moo waxal boppam ne damaa ëmb ba mu neex ko, mu ne mosuma koo wax. Ndaw si ci boppam moom moo génn wax ay audio ne yëf yi ay complot la te Mamour Diallo moo nekk ci ginnaaw lii yëpp. Ndaw si ci boppam moo génn ne diw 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 nangam nangam nangam, parce que man bëgguma jaar ci kàddu gi.
Mais Pape
Léegi nag ñu dooraa ñëw nag ci rapport d'enquête bi nga xamante ne ni moom ngay wax.
Mais ci foofu ay documents ngay cité, maanaam bokk na ci certificat médical bi. Contenu certificat médical boobu, au début de l'affaire ñëpp xamoon nañ ko. Sonko dafa ne woon ne dama yàkkamtee dem procès. Tey jii nii terminus, qu'est-ce qui a changé entre temps?
Kay, dafa am solo parce que yaakaaroon nañ ne dossier boobu, buñ ci defee instruction ba pare, wax fa dëgg Yàlla ak li feeñ ci dossier bi yépp, mbir ma day ferenkulaayu.
Waaye ñàkk Ñàkk dem tribunal nag moom jaaduwut.
Waaw, non, dafa ndànk. Babacar.
Moom kay dem setal boppam. Askan wi njaacaar lañ. Ñi ànd ak yéen njaacaar lañ. Sénégalais yi farul fenn ci politique sax ay njaacaar lañ. Bis bu ñu taxawee tribunal teg Sonko loo xam ne jaaduwul, loolu kenn du ko nangu. Du jàll, waaye na dem nag.
Sëñ Babacar.
Ñàkk dem gi moo jaaduwul.
Sëñ Babacar, Bass Gueye ak i ñoñam, bu seen pexe sotti woon, président Ousmane Sonko ba mu njëkkee wuy ji lañ koy taxañ. Looloo nekkoon seen programme, taxañ dugal. Dégloolu bu baax li may wax, dafa am solo. Tey suñu yegsee fii tey ak li feeñ ci dossier bi lépp ba sénégalais yëpp xam ci li xew, Maham Diallo osé teg fële rapport d'enquête, teg fële témoignage yi ñu ko indil yépp, parce que presque cinq six témoins yi nga xam ne ñoo am ci dossier bi yëpp. Dañu Non, dafa ndànk rek.
Mais loolu yëpp ab Loolu yëpp ab àtte koy leeral. Nañ dem ci àtte bi kay.
Babacar, dama ne xanaa ñun dañoo kannasu. Yow mën nga ñëw dossier boo xam ne warul woon sax génn gendarmerie, ñu fexe ba mu génn section recherche.
Mais pourquoi
Dossier bi ñëw warul génn. Non, dafa ndànk rek.
Mais pourquoi mu ne woon ne procès la?
Parce que yaakaar Mais parce que dafa Parce que dafa yaakaaroon ne justice bi lu mu nasax nasax nasax, xanaa évidence yii nii bu ñu ko tegee, maanaam rapport médical, tous les témoins, je dis bien.
Procès la yàkkamti. Parce que procès de instruction de leneen.
Waaye si li gën a neex mooy ndaw si moo àtte boppam ak ay audio ak ay discours am, moom moo leeral yëf yi. Donc loolu yëpp ñu teg ko ba pare, ñi nga xam ne tudd nañ leen mu leer ci dossier bi, waaye dégluwu leen wala bu leen di déglu ñaari question bàyyi leen ñu dem. Rapport d'enquête bi ñu teg ko ci table mu établir le complot, wax li Bass Gueye def ci dossier bi ak ni mu modifier PV. Modification PV bi kese motif la woon pour ñu bàyyi dossier bi non lieu.
Mais xam nga Xam nga tribunal tamit li gën a am solo, li gën a am solo ci tribunal, ci gëti tribunal, mooy tuumaay Adji Sarr jëmale ci sëñ Sonko.
Léegi Dama ne-
Loolu rek la tribunal gën a yittewoo ngir leeral ko.
Mais xam nga moo
Te lii ngay wax ni yëpp, lii ngay wax ni yëpp, Sonko am na ay avocat. Bu ngeen demee ci àtte bi, avocat yi buñ beccee li teg ci taabal ji, mën na doon loo xam ni dana tax kenn du ko tegi daan.
Babacar.
Ñàkk a dem ci procès bi mooy coow li.
Babacar. Loolu boo koy wax, danga koy wax ci réew moo xam ne justice ba dafa jaar yoon, tëddee njaaxaan.
Bu demul ci procès bi, carte gi dina jaxasoo de.
Waaye sëñ bi déglu Rek ba sëñ président Ousmane Sonko su bëggoon dem ci procès bi, ñun ñooy bañ ak sénégalais yi. Gis nga mbir mi.
Sëñ Malick, yow itam.
Li ma wax dafa leer nañ. Gis nga mbir mi dafa nekkatul diggante Pastef ak Macky Sall wala président Sonko ak Macky Sall. C'est devenu une affaire nationale, une affaire du peuple sénégalais. Gis nga peuple bi ci boppam ñoo ko wone saa su ne, saa yu ñu ko bëggee jóg laal, ñoo ko wone.
Bàyyi leen peuple bi.
Kër Massar.
Ñëpp ànduñoo ak yéen.
Waaye non.
Am nañu ànd ak ñeneen.
Ñëpp àndu ñoo ak ñun.
Waaw. Bàyyi leen peuple bi.
Loolu kenn Waaye nag, ah, li ànd ak ñun gis ngeen ko de, yaakaar naa ne.
Yéen, est-ce que Vigie ëppale wu leen mbooloo sax ci Kër Massar gi?
Vigie dafa sori, nañu keneen ëppale. Sëñ Babacar, li ñu wax dafa am solo lool. Bàyyil, bàyyil, bàyyil kii bi, bàyyil, bàyyil ruube bi.
Léegi yéen a ngi wax à tout moment.
Mais li ma bëgg a wax foofu Non, dama ne li ma dama bëgg a daaneel ci procès bi. Sëñ bi, dafa am solo. Est-ce que lire ngeen réquisitoire bi procureur di wax? Nee na Adji Sarr li mu wax yëpp dafa jub kocc yanu maanaam. Waa sénégalais yi atte nañ loolu ba pare, moom wax loolu, ngeen bëgg ñi dem ci loolu ak justice boo xam ne gis naa Macky Sall taxaw naan da leen di défendre. Pour naan est-ce que xam nga ne gën a ennemi justice ennemi.
Mais c'est pas le mais c'est pas le C'est pas le procureur qui décide.
Dama ne fii dañu gis procureur yi à chaque fois liggéeyal, maanaam ka leen fa teg la mu bëgg la ñuy def, te ñëpp xam nañu ne bàyyi Ousmane Sonko mu dem ci procès bi mooy envoyé ko ci guillotine, te xalaatuñu ko benn yoon.
Mais booba c'est pas le procureur qui va décider.
Dama ne lu ñu ci bañul, bañuñu ko ci au prix de nos vies, parce que ñun li ñu wax daf ñu ñor de. Wallahi al azim, pare nañu pour dee ñun ñëpp, mais Macky Sall li mu bëgg a def du ko def, du nekk candidat, te président Ousmane Sonko dina nekk candidat à la kulli xaal. Loolu moom nañ ñu rey, nañ ñu def lu leen neex, mais ils feront face à des gens plus que déterminés. Lu mu leen jaral benn, jaral nañu fukk. Xam nga lu tax?
Ñoom it seen i gone taxaw nañu démb wax nii ngeen waxee de.
Non, man ñooñu.
Ñoom Moussa Sow ak ñoom Thérèse Faye.
Wax man ci ay responsable lay wax, waxuma ci ñooñu, dimbali ma rek. Xam nga la moo am solo,
Ah, ñooñu ko say naataangoo gone lañ, ñu itam nekk ci Macky.
Dama ne Gone, gone ak gone dafa am. Waxuma ci ay responsable lay wax, Babacar, bu ma tardeel. Xam nga li may wax nii dafa am solo.
Ah, sëñ Malick, yow itam.
Li may wax dafa am solo. Gis nga, ñun dañu xeex 2012, ay bakkan rocc. Ñun dañ fa doon nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ñii taxaw tey di ŋawti ŋawti di wax, ñoo daan nekkandoo place de l'Obélisque avant ñoom ñi yolleeku di dem.
2012 taxaw temm nga nekkoon Taxaw temm nga
Ñi xeex ko. Taxaw temm doon xeex nag. Suba ngoon, guddeeg bëccëg, place de l'Obélisque ak place de l'Indépendance. Ndax lan? Ndax lan? Ndax Sénégal, ndax démocratie, ndax respecter parole donnée, ndax bañ a salfaañe suñu yoon. Bu ñu ñëwee ba 2022, 2023, 2024, ñuy xeexaat pour la même cause, ay bakkan di ci rot, war na xam ni ab la ñu bañaloon Ablaye Wade, duñ ko ci nangul tarfatal ay ni, rawatina nag moom mu yées 10 000 yoon Ablaye Wade. Donc moom na xam ni ak lu mu mën di def.
Mbiru rotal bakkan yi ngeen di fooyee itam.
Non, du ke fooyee wuñu ko. Dafa am loo xam ne, mais ñaata nit a fi faatu, sëñ Babacar? Ñooñu dañ ñoo gën ñun. 13 xale yi nga xam ne ñoo faatu dañ ñoo gën. Plus de 600 personnes yi ci blessé dañ ñoo gën. Ñii nekk di faatu ak ñi ñi jàpp ci prison yi di leen tëj, ñun dañ ñoo gën. Ñun dinañ xeex ba yegg fii ngir Sénégal ci dëgg, ngir Sénégal bu jub, ngir Sénégal boo xam ne ci loolu la ñu waroon a wax. Du ñu bàyyi ba nit ñi nekk ci diggante dund ak dee, ñiy toxal alalu askan wi ak rapport Cour des comptes bi nga xam ne yaakaar naa ne yooyu sax ñoo gën a soxal askan wi ñu wax ci. Sénégal boo xamante ne nii tey fii may waxee ak yow, nañu wax ban appareil boo xam ne mooy faj cancer moo nekk di dox ci réew mi. Maladie cancer yi, plus de 400 nekk ci ay liste d'attente, te xam na ne boo suivre sa traitement, tu es condamné à mort. Problème yooyu ñu war ko wax ci réew mi, ñoom ñu nekk fële di randal alalu askan wi, ñu war ko juger mu leer, ñu nekk fii nii di sonal nit ñi ak ay faits divers.
Randal présumé, tribunal la koy wax ba xam am na.
Babacar, yow dossier bi yow la gën a métti sax ka man, ndax maa ngi lay suivre temps yi yëpp. Dossier bi yow la gën a métti ka man.
Sëñ Malick, te nga nekk ci la nga nekk rek.
Non, li may wax xam naa ko. Xam nga tamit nag mbir mi dafa leer. Dama ciy waxtaan ak ku ci doon liggéey démb rek, mu ne ma li ñu waxul ci dossier bi moo gën a garaaw li ñu wax ci rapport Cour des comptes bi. Te loolu Macky Sall xam na ko.
Lu ñu waxut?
Te Macky Sall mooy seul et unique responsable. Xam nga lu tax? Dafa teggi woon premier ministre teg fële, jël Assemblée nationale yeneen yéen toogee fële, toogee leen fële di gouverner par ordonnance. Li xew nii yépp moom la.
Ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi, livre Cheikh Yérim Seck bind na Ousmane Sonko tontu ne dana ko yóbbu ca yoon. Est-ce que def na ko la mu waxoon, def na ko?
Loolu avocat yi ñoo ci liggéey. Xam nga ñun nag dañoo xam bu baax a baax suñu combat. Dafa am loo xam ne politique la, dañ koy jëflante ak ñoom ba mu saf sàpp. La ca yoon avocat, yaakaar naa ne booy tudd avocat yi ñu gën a xarañ, gën leen a respecté ci Sénégal, ñoo nekk autour du président Ousmane Sonko.
Démb de Macky gaaruwaale na leen. Démb Macky gaaruwaale na leen.
Nee na leen yëfu tapet la.
Nee na leen duñ seetaan justice ñu koy salfaañe. Xam naa yéen la doon waxal.
Kam moo salfaañe justice?
Ah, xam naa yéen lay wax.
Kam moo nasaxal justice ci mim réew? Kan la justice inter génne ne def la sous contrôle judiciaire, nga jël Ousmane Ngom ànd ak moom génne ko réew mi? Kam moo def loolu? Du Macky Sall?
Macky
Kan lañ fi épinglé ci ay délit, flagrant délit?
Macky itam kenn du moom de.
Kenn du moom nga flagrant délit, nit ñëw di sàcc faux billet, ñu jàpp la flagrant délit de surcroît, ngay jéem a soudoyer ay forces de l'ordre, ñu téye la. Bougazelli tey mu ngi gundaandaat. Kan moo fi taxaw ne nañu rey?
Loolu tamit dëgg la.
Kan moo fi taxaw ne nañu rey Ousmane Sonko? Ñaata yoon lañ ko wax?
Ahmed Suzanne Camara moo ko wax.
Waxaat na ko. Kan moo taxaw ne nañu dañu rey ñoom Jules Fulbert Sambou? Du Ahmed Suzanne Camara moo ne Fadilou Keïta dafa bind post ne nañ ñu wax ka moo ko rey, ñu jàpp tëj. Ahmed Suzanne Camara mu ngi
Fadilou da cee rax wàllu épuration ethnique ak ay boddikonte ci biir xeet, xam nga yooyu itam.
Mais dama ne non, boddikonte ci biir xeet tamit ñoom waa APR ñoo fi gën a wax. Kam moo fi wax ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, ay rebelle lañu? Avant Suzanne Camara wax nañ ko fi. Bërki Dembo Ndiaye, ministre boobu doon wax on a des animaux xaw ma, du moom moo fi wax ne Ousmane Sonko c'est un danger, dañ ko war a nasaxal? La mooy nasaxal? C'est un danger pour eux. Te moom warul wax loolu, ndax 2021 bu fàttali ko bokk na ci ñi doon jéem a góorgóorlu ngir fay coow li.
Waaw, El Malick, ñu ngi lay gërëm, waxtu ñu dab, jërëjëf.
Waxtu wi dafa gaaw nag.
Waaw, loolu mooy RFM matin, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi.
Jërëjëf.